Yàlla ku mu taal doo fay. Dafa mel ni ngay af yow ngay fay. Bur Yàlla moo la taal doo fay. Sonko yaay suñu lumière, Yàlla ku mu taal doo fay. Dafa mel ni ngay af ngay fay. Bur Yàlla moo la taal doo fay. Sonko yaay suñu lumière, Yàlla ku mu taal doo fay. Barke Sëriñ Tuuba.
Les patriotes laa gis. Mais bu nga vérifier.
Salaamaaleykum mbooloo mi. Salaamaaleykum. Waaw, ñu may ñu ak déglu tuuti, ak déglu tuuti. Soxna yi, ngeen may ñu déglu tuuti, xale yi. Ñu déglu tuuti, ñu déglu tuuti. Salaamaaleykum mbooloo mi. Salaamaaleykum waa Kër Ndiobo. Man la Jibi Khoule, seen doom, seen xarit. Di leen ñaan ngeen may ñu tuuti déglu rek, ñu ubbi liggéey bi ndax du yàgg. Fii moom day nan baax rek di wax naan Sonko yaa ko moom, mais wees na koo moom. Loolu moom dafa leer. Bismillah, kon ñu jox imam mu defal ñu ñaan, ñu commencé liggéey bi le plus vite possible.
Ñu jàng Fatiha, ñu jàng Fatiha.
Bismillah.
Jàng Ayatul Kursi.
Ma indi la.
Ñu jàng Ixlaas. Jàng Falaq. Ñu jàng Naas. Bismillahi të rahmaani të rahimi të të góor te jigéen te mag te ndaw te baadoola te buur ki dara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaq naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Salatan tunajjina biha min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'a al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'una biha indaka a'la ad-darajat wa tuballighuna biha aqsa al-ghayat min jami'i al-khayrat fi al-hayat wa ba'da al-mamat. Bismi subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yàlla Yàlla may ñu jàmm ak nag. Président, ñoo ngi lay dalal, di la wax ni ñëw nga ci sa dëkk, ñëw nga ci sa njaboot, ñëw nga ci say soppe. Yàlla mi aar asamaan ci mag, yal na la aar ci bépp musiba ak bépp noonu. Fépp ku la xaar yàlla na xam, fépp la waay séentu fu dul yiw yàlla bu la fa gis. Tabarakallahu, kontaan nañu ci ñëw bi. Xam naa ñu jox suñu rakk mu ubbi jataay bi, présenté gan ñi. Tabarakallahu.
Salaamaaleykum mbooloo mi, salaamaaleykum waa Kër Ndiobo. Ñu ngi leen di nuyu seen tur ak seen sant, di leen baalu àq te di leen baal àq, surtout encore une fois di leen jéggalu bu baax a baax ci xaar bi yàgg na. Yaakaar naa ci suba ba léegi 16 minutes ñuy toog di xaar président. Yàlla def na ñëw na ci jàmm ak salaam. Di wax président dalal ak jàmm fii ci Kër Ndiobo. Di wax ni Kër Ndiobo dëkk la boo xam ni dafa am historicité, maanaam dëkk la boo xam fii li fi mag ñi bàyyi woon ba léegi dafay wéy di fi des. Mag mooy jiitu, rakk yi topp ci, Bu ko defee ñu ànd bokk di liggéey. Ci loolu li ma koy misaale rek mooy yaakaar naa première participation élection Ousmane Sonko, bu ma juumulee bureau de vote Kër Ndiobo bi cinq fois la fi am, bu ma gis.
Looloo ne.
Muy sama benn boy étudiant ak le représentant de Ousmane Sonko Pastef. Man fa ma nekkoon année boobu président bureau de vote laa woon. Ñaari voix la fa am, muy man sama bopp ak sama beneen xarit bi moo ko àndaloon. Yàllay def ñuy dem di dem ba élection yi passé, ku xam pouvoir xam doole ji am, ku xam opposition xam ko ci néew kàttan. Yàlla def man ma nekk fi nekkal fi Ousmane Sonko, nekk opposition, jàggi Macky Sall ak nguuram ak ñam àndaloon ñëpp ruur dama triplé. Waaw, Yàlla def législative yi passé ba doon triplé score bi. Diagne Sy mi ngi fi, ñeneen ak ñeneen ñi ngi fi nekk ay multimilliardaires. Kon ñii kóllëre leen ma toppee, maa ngi leen di sant ci loolu, di leen ci gërëm. Beneen bi ma ciy doon mooy di wax le président Ousmane Sonko que Kër Ndiobo dafa nekk ci département Tivaouane, te département Tivaouane ku ko wax wax zone industrielle, surtout zone extractive, maanaam ay mbel dafay nekk yoo xam ne nii day génn koom-koom bu am doole boo xam ni population yi dañ cee waroon a yëg seen bopp. Mën naa ci citer Taïba ICS, man ci citer GCO, ay Tobène Power ak yeneen ak yeneen ñi ngi ci zone bi. MDL waa mooy GCO di fi liggéey te doomu gox bi gisuñu ci seen bopp. Kër Ndiobo gi amu fi kenn koo xam ne nii moo fi liggéey MDL. Taïba ICS boo fi jëlee Kër Ndiobo bu mu fi amee ku fi liggéey kenn nit mën laa ci xam wala ñaar. Yooyu yëpp nekk ay négligence yoo xam ne nii état moo ko waroon na corriger. Mais loolu doyul, bu ñu yemoon ci loolu sax bu neex, mais danoo yàq suñu tool yëpp yëpp. Pas plus tard que l'année passée danoo jékki-jékki rek ñu ni dafa am benn fuite de gaz bu am au niveau des ICS ba yàq garab yi mango yëpp ak ñaam bi nga xam ne suñu mbokk baykat yi ñoo ko bayoon ba benn récolte amul. Loolu képp koo xam ne nii Yàlla dénk na la réew mi ëllëg war nga corriger yooyu imperfection. Te incha allahu, incha allahu, Yàlla bu law ba gis garab gi gor doon pénc ba di ko gor. Ma ni lawbe Yàlla bu mu gis garab gi doon pénc ba di ko gor, parce que sunu waa ji muy le président Ousmane Sonko koo yaakaar te diine yaakaar la, confrérie ngëm tarixa bi nga bokk yaakaar la, sa sëriñ wala sa soxna yaakaar nga koy toppee, waa ji tamit yaakaar lañ ko toppee. Yàlla bu suñu yaakaar tas, te it gëm na ni du tas, parce que li ko def mooy fa mu nekkoon moroomam yam fa nekkandoon wala ñu bari ci ñoom milliardaire lan, te moom taxaw na wax ci rajo, défier état, défier journaliste, défier population bi, ni ku mos a génne 10 dërëm yoo xam ne nii jaaral na ko fi yoon fu xam ne du yoon, na buur def liggéeyam, na yoon def liggéeyam, maanaam lu ci war nañ ko ci def. Te ba tey état mi ngi wër gisul benn ñett dërëm. Loolu rek doy na preuve, loolu rek doy na preuve. Beneen bi ci topp mooy ku xam nit ku am diine nga xam da nga ko naan jàkk xam ni kii am na diine. Boo nee jàkk Seydina Ousmane Sonko bi xam ni kii am na diine. Beneen bi ko ñetteel mooy ñi ko dar, parce que dañ naan buur aayul dag yaa aay. Boo xoolee ñi ko dar, ku mel ni sama waa ji xam ni lu mu dugg ma dugg ca, muy Aline Badara Mboup, ma koy nuyu encore une fois, di nuyu section communale bu Tivaouane bi yëpp.
Muy ay nit ñu baax. Sëñ Fadilou Keita mii tamit, boo ko xoolee xam ni nitu Yàlla la, ak ñeneen ak ñeneen. Moom daal li ñuy ñaan pour tënk, comme wax ji neneen mënta gudd, di ñaan yéen sama mbokku Kër Ndiob, seen doom Djiby Khoule moo leen di ñaan, képp koo xam ne amoo carte électeur nga jublu ci wuti ko. Képp ku sa carte électeur non inscrit moo ci nekk, buñ àggee ca ab ba nga dem lijjanti loolu. Ndax waa ji bu neexee Yàlla, ci kartanu Yàlla ak mbaaxam, day nekk président de la République 2024 incha Allah. Jërëjëf. Bisimilah.
Bi ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, di nuyu président ak ñi mu àndal. Fii mbokk bi jaar du jar sax ñu koy répété ci industriel yi nekk ci suñu gox te dañu cee gis suñu bopp. Waaye dañuy wax ni jot na ñu xam, jot na ñu xàmmee, jot na ñu ràññee ñi nga xamante ni ñoo saytu réew mi te yore réew mi, séddale bukki bii, bukki bii njur bii sàmba bii ki bàyyam dee bii jëkkante la teg naa ci loxo. Loolu moo ñu rey askanu Sénégal. Lii koom-koom ci Sénégal xajul ci askanu Sénégal. Comme kawekt gee nga xamante ne dañuy fay ku liggéey, fay ku liggéeyal gouvernement amel la weer wu dee ñu jox la luy tolloo 35 000 francs pour sa argent de poche, ndax as gor warta tumranke bay sàcc, as gor warta tumranke bay sàcc. Kon suñu koom ñi ko saytu te yor ko ñoo ko séddale, séddale bukki bi, bukki bi njur bi sàmba bii ki bàyyam dee. Kon jot na ci dëggu te tegu ci dëgg, di ñu sàmmal suñu alal, di teg mbir yi fa mu war a tegu, di jox kenn ku nekk la mu moom, ñu jox ko suñu réew. Damay yaakaar ni ginaar kat warta bàyyi ka jëm daa gaja di topp kay taxani, te ñi fi nekk seen bopp lañ fi nekkal. Kon ko nga xamante ni ndabin moo rey sa baay, boo gisee ñuul baat da ngaa war a daw. Jot nañu xàmmee, jot nañu ràññee, teg ci réew mi loxo yi ñi dëggu, ndax dëggu ak njub ak maandu ci ngay yoree réew. Seydina Omar Ibn Abdul Aziz ba mu gañee réew ma dafa teg dëgg, teg njub, teg maandu, fekk 5000 soldaar mu ni man duma buuru fitna, teg 500 soldaar, teg 30 soldaar yuy gañe pale bi, la des ca armée ba mu gasal leen ay teen, wutal leen di forage ñuy bay, koom-koom yokk. Képp koo gis mu ñeme armée rek dafa bëgg ci fitna. Kon buuru jàmm ak buuru salaam ak buuru économie ak naatal mbay ak naatal sàmm ak naatal commerce, loolu la ñuy yore réew. Ay milliards, ay multi milliards soo koy def ci ay arme, faju doxul, sàmm doxul, mbay doxul, kon am na lu tax. Kon war nañoo gëstuwaat ni jàmmay yor réew, économie bu dox mooy yor réew, njub mooy yor réew, maandu mooy yor réew, système justice bu normal mooy yor réew, yemale mooy yor réew. Kon nañu xàmme dëgg ak neen, ñu xam fa dëgg ga jëm, ñu ànd fa ak dëgg ga, dooleel dëgg gi, ëllëg ñu mën cee gis suñu bopp. Ren kuy njabooti Sénégal, kuy doomu Sénégal, xam sa bopp fi réew mi toll. Réew mi nekk ci justice yu normal, nekk ci économie bu normal, am santé bu doy, am justice bu doy, bu maandu. Loolu moo jot ñu faj ko. Ku dëkk ci ay ndax ñu naan la ngeer a ngi, ngeer a ngi, yaa war a jot nga xam ne ngeer. Kon jot na sëkk ñu xam ngeer. Seydina Ousmane ngeer a ngi. Kon nañ ci taxaw, jël réew mi teg ci loxo yi njub, teg ci loxo yi maandu, teg ci loxo yi dëgg. Réew mi, économie bi fi nekk ak koom-koom bi fi nekk, au lieu que tubaab yi ñëw di ñu ŋacc ni lemkat bi borom lem ji ni muy ŋaccee ay yambam di yóbbu di jaay ak lemam, noonu la ñuy tubaab yi ñëw di ñu ŋacce te kenn fajaluñu ko. Suñu koom-koom réew sottee ko waat ci suñu askan, su delloo ci, su jógee ci ñun delluwaat ci ñun, kenn ku nekk gis ci sa bopp, ndax koom-koom réew mi xajul ci njaboot réew mi, mais dañ ko organiser wul. Kon fañ koy organiser, fañ koy tege ci dëgg, fañ koy tege ci njub, fañ koy tege ci séddale bu maandu, nañ jëm foofu te mooy Seydina Ousmane. Ñun ñëpp nañ takk wut ay kat, ñun ñëpp nañ xam ne dëgg yor réew, njub mooy yor réew, maandoo yor réew, justice bu normal mooy yor réew, égalité mooy yor réew. Te loolu lañ dégg ci Seydina Ousmane ay discours, muy xeex violence, di teg dëgg, di teg njub, di teg maandu. Kon loolu mooy doxal économie. Économie koom-koom lu mu bari bari te teguñu ko ci teguwaay, yoruñu ko ci yorukaay bu sell, teguñu ko ci loxo yi sell, day mel ni dara nekku fi. Kon li ne ci réew mi bu nekkoon ci loxo yi sell, Teg ci teguwaay bu sell. Kon askan wi gis seen bopp ci seen koom bi réew, ndax naataangee jëfi dañuy gis jant 24 heures, di gis weer, am suuf su doy, am ay dex, am ay géej, te mënuñoo naat. Lu ko waral? Kon tabarakallah, Seydina Ousmane, ñoo ngi lay fas yéene jàppale ci biir ak ci biti. Fa nga jëm, yal na fa egg ak jàmm. Ku la sant ci sofaan, yal na bul la fa gis. Tabarakallah, li ñu bëgg ci réew mi, te ko sant ci réew mi, yal na la fi Yàlla jàppale ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ci barke mag ñu baax ñi tëdd ci réew mi. Jub rek mooy alal. Loo am alal te amoo dëgg, amoo jub, amoo maandu, amoo alal. Kon tabarakallahu, yal na bu sa yaakaar tas ci ñun. Ànd bi, yal na ko Yàlla doole dooleel, doole ko dëgëral. Yàlla Yàlla sàmm la, yal na Yàlla aar la. Kontaan nañu ci ñëw gi. Ñëw nga sa njaboot, ñëw sa dëkk, ñëw ci say soppe. Tabarakallah, groupe yi dafa fees del. Waaw, groupe Ousmane Sonko yi, portable boo dem ñu nga ci groupe yi, groupe bu mag baag bu ndaw yi, ñëpp ñu ngay jënd connexion, di jokkoo, di réunion, di waxtaan, di dooleel pour Pastef gën a am a jëm ci kanam. Réew mi Pastef la koy mujje. Karkaray doon kàdd le paa la koy mujje delde. Réew mi Pastef la koy mujje.
Lumière, lumière, lumière. Lumière, lumière.
Ndeysaan. Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyoo waa dëkk bi yëpp, waa Kër Ndiob bi yëpp, ñi fi nekk ak ñi fi nekkul. Waaye li fi nekk ci nit, macha Allah, tabarkalla, xalaatuñu woon ni ci ni ñu tëralee doxu nemmeeku yi ak waxtu wiñ fi ñëw, xalaatuñu woon nit nañ fi fekk lii lépp. Ñu ngi leen di gërëm bu baax, di nuyu kilifa yu baax yi ñu fi fekk, jiital ci suñu ñaari imam yi, suñu doyen bi nga xam ne taxawaayam ñëpp xam nañ ko ci magi Pastef, ak mboolem seen notable yi nga xam ne fekk nañ leen fii. Di nuyu suñuy ndaw, te moom mii suñu rakk xulle jiite leen, di leen jaajëfale ci seen liggéey gu rafet ak seen taxawaay. Di gërëm waa dëkk bi nag bu baax a baax, ndax boo duggee ci dëkk ñu ne la élection yi ñu génn, coalition bi nga bokkoon ñoo gañe dëkk bi, te gañewuñu ko gañe boo xam ne lu ñu mën a werante la, ndax quatre appuis wala ñett wala trois appuis, waaye dañ koo gañe gañe bu leer nañ ci bureau de vote yi fi nekk yépp. Kon ñu ngi leen di gërëm ci kóolute googu, di leen sant bu baax suñu tur, suñu turu parti ak turu coalition bi yépp. Guddi na, duñu yàgg ci wax ji, duñu yàgg ci kàddu gi, surtout nag moom imam bi mu waxee ba pare, dama ne man amatuma lu may wax, ndax dafa tënk wax ji yépp. Te lii dafay dal toujours suñu xel, mooy Sénégal jamono jii ñu toll, sénégalais yépp a yeewu de, nit ñi xam nañ ni xew de. Moo tax suñu gars yi dañuy nax seen bopp rek. Jàpp nañ ni dem jënd te ay nit ci ay télé, ay rajo ak ñoom seen, mardi bu nekk ak jeudi bu nekk ak vendredi bu nekk, ñu toog di wax seeni wax yoo xam ne loolu mooy wëlbati xelu sénégalais yi. Sénégalais yi egg nañ niveau maturité boo xam ne dañuy toog di seetaan émission, waaye ku wax ñu ne kii wax na dëgg, kii waxul dëgg. Foofu la sénégalais yi toll. Moo tax milliards yi ñuy dépensé ci communication pour essayer manipuler sénégalais yi, bu yóbboo ñu jëm ñu dugal ko ci njëriñu sénégalais yi moo gën. Te nag rawatina nag tey ñëpp a connecté, ñëppay xool li xew ci àdduna, ñëppay xool li xew Sénégal, te réseau yooyu ñoo ëpp doole télé ak rajo yi. Moo tax tey ñëpp a yeewu, xale yu ndaw yi sax xam nañu lu xew, waxuma laa nag ay kilifa. Kon sant Yàlla.
Parce que loolu mooy premier pas ci révolution cim réew. Ñun bi ñu commencé, dañu ne ñun bi ñuy door xam nañ ni wéet nañu ci gis-gis bi ñu am, waaye suñu mbébét mooy ñu fexe ba am li ñuy wax une masse critique. Waxuñ ñëpp de, parce que ñëpp ànd ak yow kenn amu ko. Yonent Yàlla yónni sax ñëpp ànduñu ak ñoom. Yàlla mu bind àdduna, am na ku taxaw fii ne gëwma Yàlla. Kon jàpp ni ñëpp dinañu ànd ak yow mënul ne. Waaye ñun dañu ne il faut ñu soppi, il faut ñu révolutionner. Révolution nag, jéego bu njëkk mooy bu ñu demee ba lu bari ci askan wa, wala sax li ëpp ci askan wa, comprendre enjeu yi, comprendre situation bi. Nit ak foo munti toll, soo waxee ñu déglu la, ràññee, xam li baax ak li baaxul ci li nga wax. Loolu su amee rek mooy dinañu am yaakaar ni question de temps la rek, dina gaaw wala dina gën a gudd, waaye faw rek révolution boobu am. Foofu nag lañ ci toll. Kon dellu sant Yàlla bu baax. Mbokk yi, imaam nee naa leen dafa tënk wax ji. Fi mu ne nii, toog di wax ci yàqute réew mi sax, defe naa perte temps la, parce que ñëpp xam nañ ni réew mi doxut, yàq nañ ko yaxeet. Loolu ñëpp xam nañ ko. Toog bis bu ne di ci wax, di ci wax, di jox sa perte temps la. Xam nga fi mu ne nii fu ñu toll mooy bis à partir de maintenant fi ñu toll nii, te ñu dem ba li ëpp ci Sénégalais yi yeewu, xippi, xam fi li ñu war a def pour réew mi soppiku, yan acte la ñu war a poser pour loolu jeex, yan acte la ñu war a poser pour yegg fi ñu bëgg a yegg. Réew li koy defar jafewut. Réew li koy defar jafewut. Ma limal leen ci yu gàtt, te bu ma ko waxee di ngeen xam ni safaan ba moo am tey ci Sénégal, moo tax Sénégal baaxul. Ma limal leen ci yu gàtt. Bu ci njëkk mooy réew mu ne Yàlla am na lu mu fa def ci wërsëg. Réew mu ne Yàlla am na lu mu fa def ci wërsëg, ci koom-koom. Réew mi nar a baax mooy réew mu fexe ba la ko Yàlla wërsëgale ci koom-koom mu téye ko. Réew mu la mën a gën a téye koom-koomam moo la gën a baax. Réew mu la mën a sàggane koom-koomam ba nit jóge bitim réew ñëw jël koom-koom googu moo la gën a lot. Tey nag boo koy natt ci Sénégal, la ñu Yàlla wërsëgale ci koom bokk na ci li ñu tudd fii léegi, mooy ressource naturelle. Fii dañoo nekk ci département ressource naturelle. Bés bu ne ay autorail romb fii dem seen yoon, yeba yeb ba mu fees, ay milliards yi milliards mooy génn ci réew mi. Te ñi dëkk ci dëkk bi, ñi dëkk ci tund bi, ñi dëkk ci réew mi duñ ci gis lu toll ni tarfata ay. Kon boobu benn la ci réew mu nar a baax. Moo tax ñu ne leen suñu premier combat, te loolu lu war a yomb la fii léegi askan wi mi ngi ànd ak ñun, mooy li nga xam ne mooy koom suñu réew ñu téye ko. Suñu géej gii, li fi Yàlla def ci jën ñu téye ko, li fi Yàlla def ci gaz ñu téye ko, li fi Yàlla def ci pétrole ñu téye ko. Suñu sous-sol bi, li fi Yàlla def ci zircon, def ko ci phosphate, def ko ci or, def ko ci leneen, ñu teel ko suñu bopp, moom ko. Ndax jamono ji it moomuñu ko de. Àdduna moo demee noo xam ne ñi yàgg a noot ñi ngay noot ba léegi, waaye ci nooteel gi li wute léegi mooy bu njëkk ba ay soldaar la ñuy andi ay armée, duma suñuy maam, daal ñuy imposer. Li jiitu loolu sax, parce que loolu mooy colonisation, li jiitu loolu mooy dañ daan ñëw, parce que jamono jooju nit moo doon koom-koom, nit moo doon koom-koom, ndax machine amuloon. Donc dañ doon ñëw jël suñuy maam, dugal ci ay bateau, yóbbu Amérique, yóbbu leen ci tool yi, ne leen bay leen. Àdduna nit ku ñuul moo ko développé. Li ñuy wax commerce triangulaire moo andi koom-koom diggante Europe ak Amérique.
Fa la ñu lancé seen développement. Ñaata millions de nit ñu ñuul ñoo dee ci conditions yi leen doon liggéeyloo? Ñu jógee ci loolu, dem ba ne dépassé nañu loolu, ñëw nag andi colonisation. Lépp ci forme nooteel la rek. Colonisation bi nag, duñ la yenn dugal la ci bateau yóbbu la, waaye dañ la liggéeyloo par force biir réew pour ñoom. Mag ñi xam nañ li ñuy wax travaux forcés. Forcé di nga liggéey pour ñoom ba pare nag, lu am ci sa réew ci gàncax wala ci ressource naturelle, ñu jël yóbbu seen réew ñoom. Tey ñi ngi ci troisième phase bi ñuy wax néocolonisation. Mooy andeetuñu ay armée, yenetuñu nit ñi di yóbbu, waaye fexe nañ ba teg fi système boo xam ne yéen a ngi dégg accord, les accords secrets. Fexe nañ ba dañ fiy teg ay nit yoo xam ne dañ leen di tuddee président wu réew Afrique, waaye ay préfet France lañu. Lu ñu bëgg rek ñu signal leen ko. Ci phase boobu la ñu nekk léegi. Lu ñu soxla rek ñu signal leen ko. Ba pare suñu wëlbati ko, jël suñu alal yëpp yóbbu, ñëw dellu siwaat lebal ñu xaalis. Ba pare nañu xaalis bi nag du ngeen ko dugal seen mbay, parce que bëgguma ngeen bay, parce que da ngeen di am autonomie. Du ngeen ko dugal ci càmm, duñ ko dugal ci école yi, parce que su xale yi jàngee bu baax dañuy libéré wu. Duñ ko dugal ci paj mi, parce que dañ naan su ngeen wéree da ngeen di am doole, am kattan. Waaye nag ñun ñoo leen di wax fu ngeen koy dugal. Demal tabax benn autorail 39 kilomètres, ñu facturé la ko 2000 milliards. Demal tabax benn stade à 155 milliards. Demal tabax arène nationale. Demal tabax ay immeuble Diamniadio. Ñu foog ni nag ñun ñu ngi développé. Soo leen déggee ñoom ay seen photo yëpp wane benn autorail fii, wane ay immeuble fële, loolu du développement. Développement économie dëgg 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 mooy nga am secteur primaire bu am doole, mooy mbay mi, càmm gi, napp gi. Nga am secteur secondaire bu am doole, mooy fexe ba taxaw ay usines yoo xam ne loo fi bay ñu transformé ko, dugal valeur ajoutée. Loolu mooy économie. Est-ce que loolu am na Sénégal fi mu toll nii? Moo tax ndóol du fi jóge, chômage du fi jóge, paj mi mi ngi ci suuf, njàng mi kenn waxatul. Loolu mooy politique tubaab yi. Waaye pour mu jàll, il faut ñu am ay complexe yoo xam ne gëmuñu seen bopp, gëmuñu seen réew. Fexe ba ñooñu toog. Bu ñu toogee, dinañ leen dooleel ba keneen ku xalaatee nii ñuy xalaatee nii ñu faagaagal ko. Mamadou Dia jaar na fi, Thomas Sankara jaar na fi, Lumumba jaar na fi, keneen ak keneen, Cheikh Anta Diop, keneen ak keneen. Waaye nag li ma wax sànq rek, Yàlla bu nammee, ndax Yàlla yërëm na waa Sénégal, man gëm naa ko, ak li fi nit ñu baax ñi def ak liñ fi ñaan. Yàlla nag bu nammee mbir am, day dajale conditions yi. Bokk na ci conditions yooyu ñu fexe ba benn génération meññ ci réew ma boo xam ne amul complexe kenn, te intérêt réew mi la jiital ci intérêt boppam, waxuma laa intérêt ku ne bitim réew. Foofu lañ toll ci jamono ji. Donc téye sa koom-koom, amul lu gën a doy waar la Yàlla wërsëgee nga bàyyi ko mu dem ba pare wër di dem di tàllal loxo naan lebal leen ma. Say ndaw di jël gaal, parce que li ma wax ci français benn jour rek, les jeunes ne font pas l'immigration, les jeunes suivent le même chemin que leurs ressources naturelles. Boo ñëwee nangu suñu or, suñu zircon, suñu pétrole, suñu gaz yóbbu, ndaw ñi jël yoon boobu dem, parce que yaa yóbbu seen alal. Boo fexee ba téye sa alal, ñaareel bi doog a ñëw mooy nga am gis-gis boo xam ne dangaa war a ràññee lan mooy farata ci réew mi. Mooy li ma wax léegi rek, farata réew mi, est-ce que mooy tabax ay stade, tabax ay immeuble, tabax ay tali, ay autoroute, tabax ay autorail? Loolu yëpp baax na, waaye jamono joo xam ne li war a tax réew mi am autonomie, li tax njëg yi cher tey, bu dee li ngay soxla yëpp da nga koy jéggaani, 80% li ngay lekk da nga koy jéggaani, mais bu àdduna bi sëqatee nga soj. Moo tax wàññi njëg yi mënul fexe ba wàññi ko. Njëg kenn du ko wàññi ci ay décret. Njëg politique économique ngay teg mu wàññi ko. Fexe ba li ëpp li ñuy soxla ñu koy bay ci réew mi, transformer ko ci réew mi.
Bu boobaa dina yomb fii. Li ci ëpp nag nga exporter ko, mu andi la devise ci réew mi, renforcer sa instrument de paiement. Noonu la ñuy tabaxee économie. Kon am gis-gis, xam lan mooy priorité. Ma ne priorité Sénégal mooy nañu fexe ba mbay mi dox, na càmm gi dox, suñu géej gi nañ ko teel suñu bopp. Suñu defee loolu ba noppi, fexe ba am secteur secondaire, am ay industrie, ñu doog a nag xool, ñu jël la cay meññ ci alal, daal di investir ci ñaar yu am solo. Parce que ñaar yooyu su baaxee ci réew rek, ñaar yooyu mooy nit. Nit ruux la ak jëmm. Lay defar ruuxu nit mooy jàngale, moo xam jàngale diine, moo xam jàngale xam-xam. Lay defar jëmmu nit mooy su waree faju mën a faju. Donc nga investir ci éducation ak santé, parce que loolu mooy defar ressources humaines de qualité. Lii est-ce que am na ci réew mi? Amu fi. Ñetteel bi mooy alalu réew moom nga xam ne nag dugal nañ ko ci réew mi, Yàlla may ñu ñu téye ko ba li Qatar am tey ba war a mun a organiser Coupe du monde ci réew moo xam ne matul sax région de Thiès, di ci def ay milliards yi milliards, ba di def ay terrain yoo xam ne dañ ko climatiser. Ñu am lu mel noonu wala lu ko raw. Bu amee ba pare, nga fexe ba yorin bi sell. Dërëmu mbooloo, dërëmu mbooloo la, ba ko fa la tudd. Waaye jël alal réew mi di ko pàccoo suba ak ngoon, ay nit ñoo xam ne démb ak barki démb tekki wuñu woon dara, tey ñu nekk ay milliardaires, loolu mënul tabax am réew. Donc teg ay règles yoo xam ne te kenn nag amul kuñ ciy protéger. Xam nga leen bi ne woon Fatima maa la jur, waaye boo defee naka sudul noonu mënuma laa protéger. Ñu yar nit ñi ci jub, yem ci li nga moom, sa wërsëg, bañ a jël loo moomut te doylu nag, parce que milliards yooyu luñ koy doyee? Ay milliards boo ko yoree, yor 100 kër, ci benn kër ngay fanaan, yor 100 oto, ci benn oto ngay dugg, te oto boo ci duggee sax benn côté rek ngay toog. Kër gi nu mu rëy rëy, benn néeg nga ciy dugg, benn lal nga ciy tëgg, te xaajul wala ngay tëdd. Milliards yooyu lu muy jëriñ? Lu ko fi jar? Àdduna ku Yàlla may nga dund ba am dépense, am kër, samp njaboot, Yàlla deselu la dara. Mais tiita tiita tiit, te li gën a garaaw li ñuy dajale yépp nag, bu ñu gisee 100 000 francs mën nañ ko xeex ak yow. Kenn xamul loolu. Njub mooy yor réew. Wax na léegi Omar Ibn Abdallah, njub mooy yor réew, te buñ ci xeeb dara dara. Gis nga, am na réew yoo xam ne du ñu jullit, réew yu développé yépp du ñuy jullit. Am nañu seen gëm-gëm, ñu ci ëpp ñu wala ay catholique lañu, ay diine chrétien lañu bokk. Waaye am na ci foofu ñoo xam ne nee nañ gëmuñu benn diine. Waaye soo demee ci réew mooyu, kenn amul sañ-sañ jël dërëmu réew mi. Lu ko may kasu nga jëm, même soo dee président. Demal pays yi ci gën a matal, ñu koy wax ay Norvège, Finlande, Suède. Ministre bu dem restaurant añi lekk fa, jël sa carte crédit boo xam ne dañ la ko jox ci cadre liggéey, nga fayee ko restaurant bi 10 euros wala 15 euros. Bu ñu paree, balaa ñu naan 2 heures de temps, wàcce nañ la, dootoo ministre. Fii nag nga mën a gis ku jël ay milliards te du yëpp yéen Sénégalais yi. Ay milliards milliards, ñaata poste de santé nga ci mun tabax? Benn nit toog ci ay milliards te du yéem Sénégalais yi, ñu xëy def ko ministre wala def ko directeur général. Fii rek loolu mi ngi am, réew mi du jub, du baax. Moo tax fi mu ne nii farata la, farata la ci kenn ku ne ci ñun mu xar tànk tubéyam pour ñu jëlee fi Macky Sall ak ñi mu àndal, parce que ñii musiba lañ ci réew. Farata la, parce que it su dul dara, imam, ñun dañu jàngal lan: man raa minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, ba fi mu jeexee fa bi qalbihi, fa zalika yad'ul iman. Dafay jaadu Dafay jaadu ci kenn ku ne ci ñun, kenn ku ne ci ñun, boo toogee ba mu bir la ni lii baaxul, lii safaan la, lii day yàq réew mi, wa boo ci banquee say yoxo di seetaan, yow ñi yàq yéen a yem. Te nag dafa am loo xam ne defaluñ ko suñu bopp de, waaye war nañoo yéene suñu doom yi ñu fekk fi Sénégal bu gën li, parce que nit ak noo yées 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 yées, sa doom yéene nga ko mu raw la sax, pas mu wuutu la. Te wax dëgg Yàlla, suñu doom yi ma gis nii, ñaan lu mel Yàlla ñu naan ñi ngi jël gaal di dem barsak. Kon loolu farata la ci ñun. Gis nga lii ma wax ni buñ ko defee, réew mu mus a baax ci lii lañ ko tënkee. Man créé wu ma ko de. Buñ ko defee ba noppi la ñuy doog a xool nag li tubaab di wax redistribution, mooy alal googu nga xam ne meññ na ci suñu at suñu liggéey ak ni ñu téye suñu koom, nañ la ñuy fexee ba sénégalais bu ne jot ci wërsëgam. Moom dafa wax léegi dafa am boo loo xam ne minimum la. Tey ñi ngi naxee nit ñi bourse de sécurité familiale. May leen, Sénégal waroon na dépasser bourse de sécurité familiale. Soo demee dëkku tubaab yi, li ñuy wax ay RMI ak ay.
Ki la faqirloo moo lay sarax.
Moo lay sarax.
Ki la faqirloo moo lay sarax.
Man mu ngoog. Nee na ki la faqirloo moo lay sarax. Waaye waroon nañ toll foo xam ne sénégalais bu ne, même bu Yàlla nattoo amagoo liggéey, war na am benn revenu minimum boo xam ne da nga koy téye. La ca des nag, sa fulla, sa fayda, sa jom, sa góorgóorlu moo lay permettre nga yokk. Tey soo demoon dëkk bu mel ni France, dafa am revenu minimum. Même bu la Yàlla mayee nga dem ba am 18 ans amagoo liggéey, am na minimum boo xam ne weer wu ne da nga koy jot. Te loolu war nga cee mun a au moins yow dund, jënd ci loo sol, loo lekk ak fay ci foo dëkk. Bu dee mayu la nag alal ba nga mën a def lu ëpp loolu, au moins nga am loolu. Mais li ñu am ci alal may nañu loolu. Sénégalais, il faut ñu gëm loolu. La ñuy gis ci télé, ay immeuble ak ay gratte-ciel ak dëkk yu naat yooyu, Sénégal Yàlla def na fi loo xam ne mën nañu am lu mel noonu. Te ñu bari ci ñooñu la ñuy nangu ci ñun. Mais est-ce que xam ngeen ni France amul or, amul pétrole, amul gaz, amul zircon, amul lu mu am fii la ko jëlee ci ñun depuis suñuy maam, traite négrière ba tey jii néocolonisation. Kon lii mooy liggéey bi, dootul ay waxu politique. Bu leen kenn divertir. Ñoom dañu xam mentalité sénégalais, wala dañoo jàpp ni xam nañ ko. Pour ñoom, sénégalais fait divers la bëgg. Donc bis bu dee ñu xëy, diw saaga na diw, diw wax na diw, diw ni ñi toog nag di commenter ci loolu. Loolu ban réew la mus a avancé loo? Est-ce que li ma leen waxtaan loo, li ma waxtaan nii, di ngeen gis ci télé ak rajo yi ñuy def débat ci lii? Mukk. Seen mission mooy nu ñuy def li tubaab naan abrutir, xam nga nu ma ko waxee ci wolof, nu ñuy def ba lëndëmal xelu nit ñi, wàcce niveau nit ñi ba nga xam ne nit ki toog xiif wala mu xalaat lan moo tax ma xiif, lan moo tax mënuma am liggéey. Déedéet, tey mi ngi commentaire ci làmb ga, suba mi ngi diggante diw ak diw ñi ngay saagante, diw ak diw, diw a ngi clash diw, diw a ngi lii, yu ñàkk solo yoo xam ne amul benn réew bu tekki tey ci àdduna boo xam ne di nga fa fekk yooyu. Moo tax yeewu dafa jot, bu leen kenn dugal ci yooyu. Dañoo am benn occasion boo xam ne gëw ma ni dina gaaw a ñëwaat de. Occasion boobu, occasion de reprendre notre destin en main la, jëlaat suñu réew, moomal ko suñu bopp. Même suñuy juum sax, nañu juumal suñu juum bopp, waaye du ni tey toog fële dañuy wax def leen wala bu leen def. Foofu la ñu toll ci jamono ji. Askan wi nag moo ko mën a yeggalil boppam, te foofu lay daanele. Askan wi moo mën a yeggali mbir mi moom ci boppam. Naka la koy yeggalee? Mooy fexe ba li daan am bu mu fi amati. Lan moo fi daan am? Mooy saa su yaakaar amee, Donte nag contexte yi bokkul, waaye saa su yaakaar amoon, système bi ni muy fonctionner, ña ca nekk bitim réew ak ñi ci ne fii ci biir réew mi dañuy organiser wu, daal di monter seeni complot, xool nu ñuy def, xool nu ñuy def ba loolu di jóg nga xam ne mooy njëriñu réew mi, ñu faagaagal ko. Ñun bi ñuy gën a nekk xale boobu, man xaw ma dara, ñun dañ daan foo sax. Am na woy bu ñu daan woy: Senghor tëj na Mamadou Dia kaso bu amul bunt, amul palanteer. Loolu way la woon, waaye ñu ngi doon woy suñu musiba, suñu musiba lañ doon woy. Noonu nga xam ne complot yi nga xam ne waa bitim réew seen loxo gi ci woon ak ñi ñu tegoon fii ñuy seen préfet, loolu du musa dañ. Saa suñu demee ba dégg discours boo xam ne discours bu Yewwi Askan Wi la, discours bi delloo réew mi ci waa askan wi la, ñu commencé teg seeni pexe ne lii bu sottee askan wi dina ci gis boppam, waaye ñun dinañu tumuranke. Mooy premier élément bi. Askan wi moo war a défendre projet am, parce que projet du projet Ousmane Sonko de, du projet bureau politique, du projet Pastef. Ñun soxlaa lu ñu dara ci politique. Léeg-léeg ma ne man du ma jël sax salaire politique, tekkul ni aw ma soxla de, yi maa ëpp soxla ci réew mi. Waaye lii ñu dugg nii, man ngërëmal Yàlla rek laa ci ñaan. Yàlla rek, soxlaw ma ku ma ci ne jaajëf, soxlaw ma nit bu ma ci ne jaajëf. Léeg-léeg suñuy dajee suñu bureau politique, dama naan gars yi amul lu gën a noble politique, mais ci kaw nga def ko ni nga ko war a defee. Ñëpp di toppatoo seen mbiru bopp, ñu bari ragal ba ñemewuñu wax, ñii daw fi mbir mi tooyee, yow nga xar sa tànk tubéy ne man damay taxawal askan wi. Loolu jaamu Yàlla gënu koo rëy. Moo tax bis bu ne may leen buñ ko defee nañ ko war a defee, amaana ñu jàkkaarloog borom bi, ñu ne ah, julli gi manqué na, koor gi manqué na, aj ba baaxuloon, waaye seet nañu li mu doon daj ci askanam, mu wuutu loolu yépp, ñu ne dugal leen àjjana. Ñun loolu moo ñu tax dugg ci politique, waaye du ay xaalis buñ ci am. Ba tax projet bi du sama projet man. Diine islam du diine yoon ci Yàlla Mohamed, du woon projet am, daf cee bay waaram rek. Waaye nag diine la boo xam ne pour képp kuy nit la. Waaw, yéen ci Yàlla yónni yépp da leen yónni lil alamin, waaye yónniwu leen. Am na ci ñun ne dañ leen yónni ci benn groupe kese, waaye li ci ëpp dañ leen yónni pour ñu wax ak àdduna yépp. Kon projet bu mel ni bu amee, bañ koy door wéetoon nañ ci lool, ba ñuy tëju ci néeg ne dañuy def projet bi, matuñu woon 10. Tey ñuy ay milliers voire ay millions. Kenn ku nekk dafa war a gëm ni Ousmane Sonko ëppalewu ma ci projet bi, te waruma cee gën a farlu, parce que su baaxee baax pour ñun ñëpp. Loolu mooy premier taxawaay bi. Bu ñu nangu mukk mukk système bi ni mu daan fonctionner, ñu seetaanaat ba ñu galgal ñu bii pa, parce que dina métti trop après ci liñ jëm. Te xam nga léegi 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 waa ji dafa ne nee naa dinaa ñëw jël si ay cours ci imam, waaye dafa ne lan bu nar a nekk guy.
Garab gi doon penc.
Waaw, waaye ñun weesu nañ foofu. Fi mu ne nii garab gi doon na guy ga noppi, nu ñuy def ba lawbe du ko gor, foofu la ñu toll. Waaye fi mu ne nii ñun ñëpp ci biir Sénégal la ñu nekk. Ñoom xam nañ ni parti bu ëpp doole Pastef amul fii de, amu fi de. Kon nu ñuy def ba lawbe du ko gor, foofu la ñu toll ñun. Am na ba pare te dëgër na. La ñaareel bi mooy it liggéey bi ñu door fii te mu feeñ ci élection législative yi fii ci dëkk bi, dañ ko war a yeggali. Buñ ci xeeb dara. La ca njëkk ci li ñu war a def mooy fexe ba li nga xam ne mooy gànnaay ci xare bi ñu jëm, kenn ku ne na ko yor, muy carte électeur. Bëri na carte électeur yoo xam ne ñu ngi ci préfecture yi, nit ñi jëlee guñ ko. Ngir la waay ne nit ñi dem jëli seen carte électeur, parce que 2024 ñun bëgguñu sax ñu naan ay 51 %, ay nangam nangam. Deuxième tour waxuñu ko, Dañu bëgg mbir mi, bésu vote bi, bu ñu toogee ba 19 heures, mbir mi leer nañ. Bu ñuy compter bureau de vote yi, bu ñu nee Masamba ci ñoom ñooñu, ñu ne benn la fi am wala ñett. Ñun loolu la ñu bëgg.
Li wolof naan, naar bu ne laa ragal ba mu des bay jaay xorom, dëkk bu ne laa tiit ba mu des kër Diop. Te ñun Sénégal mënuñu laa fay. Xamul tax dañ doon nelaw nga yeeñu. Gis nga seen su kër Ndiop, seen su dëkk bi sax laay wax, dañoo yeewu yeewu te koo ci waxtaanal tey sa projet lay waxtaan.
Macha Allah.
Ñu ngi lay sant la gërëm, mënuñu laa fay.
Ñun ñoo leen di sant,
Mënuñu laa fay.
Waaye loolu dafa am solo.
Loolu ay wax yu maye ko, liggéey moo koy maye.
Liggéey moo koy maye, foofu laay waxee. C'est-à-dire ndaw ñi sax laa gën a waxal, parce que ñun xam nañ cofeel gi ndaw ñi am ci ñun, te Yàlla xam na ni cofeel gu ko raw fuuf la ñu am ci ndaw ñi. Waaye léeg-léeg nga gis ndaw goo xam ne Ousmane Sonko jaral na ko mu génn xeex ci mbedd mi, waaye carte électeur bi gënoon a yomb yoru ko ci poosam. Kon ñi seen carte nekk ci préfecture yi, dem leen ngeen jëli ko, muy benn. Ñaareel bi, ku ñu bindoon sa carte ne peut pas voter, bu ñu ubbee inscription yi, demal lijjanti ko, ñu dugal la ci liste électorale bi. Ñetteel bi, ñii nga xam ne dañ leen di wooyee primo inscrit, mooy ñi nga xam ne ñoo ngi doog a am 18 ans, wala peut-être amoon nañ ko sax waaye sàgganoon nañ ba binduñu. Dama bëgg ñooñu xam ni seen avenir la ñuy jouer fi mu toll nii. Du sama avenir de, wax dëgg Yàlla, yor naa kër, yor naa ay soxna, yor naa dépense, waaye seen avenir la yéen. Te ñoom caaxaankat yi, seen pexe yëpp mooy fexe ba ndaw ñi découragé ci politique, bu ñu am conscience politique, parce que loolu ñoom la arrangé. Moo tax ndaw ñi, yéen yéen a yor la clé, parce que nag yéenay 65 % de la population. Yéen rek mun ngeen régler problème bi au premier tour, mais ci kaw ngeen dem bindu am carte électeur. Loolu de buñ ko defee, aw ma sikki sàkk fii ci Kër Ndiob. Waaye nag comme dañoo nekk jamono communication, te li ñuy wax fii àdduna yëpp dina ko gis, moo tax message bi ma koy répéter fu ma dem. Bañ ko defee, bés ba ñëpp génn voté ji, taxaw sécuriser vote bi, parce que xam nañ seen caay-caay ak seen mën a wëlbati urne. Ba ngoon ñu ne mbir mi jeex na, yéen wàccoo ngeen ak ñun, seetaan leen ñu. Boobu ngeen wàccoo ak ñun. Réew de kenn du ko soppi ci benn fan, kenn du ko soppi ci 3 weer, kenn du ko soppi ci 2 at. Waaye gëm naa ni bu ngeen ko defee, balaa ñu naan premier mandat bi jeex na, Sénégalais bu ne dina ne man xaw ma woon ndekete lii mën nañ ko yoree réew. Loolu moo ci am solo. Kon nañu gën a góorgóorlu, ñaan Yàlla bu jàppale ñu. Waaye nag Yàlla Yàlla bay sa tool. Ñaan Yàlla mu jàppale ñu ci kaw ñu góorgóorlu. Su suuf ne yambalang fii, mu taw taw gu bari, te yow jógoo dem ruuj mbay daa di ji, bu ngóob jotee doo góob de. Wala pourtant Yàlla joxe na suuf, joxe na taw, waaye du la bayal. Kon Yàlla nañu Yàlla jàppale ci kaw ñun ñu def li ñu war a def, te mu jaral ñu ko, parce que bu la leer ni yaa yor dëgg, waaye di yox yoxi ba ku yorul dëgg ñëw imposer la, kon war nga xoolaat sa bopp ndax yor nga dëgg. Ndax dëgg dafa am lu muy àndal. Li muy àndal mooy fit, li muy àndal mooy fulla ak fayda, li muy fàndal mooy ñeme li ngay def. Parce que nag gis nga tappalekat foo ko gis, imaam wax na ko léegi, dem jëndi ngànnaay yi dul jeex, ñun loolu feesul suñu bët. Gis nga yéefar, yéefar saa yu jàkkaarloog ku gëm, comme yéefar ragal la, danaan naa ko intimider, naa ko tiital, naa ko xuuxal ba mu ragal. Moo tax lan la Yàlla wax? Wa in ra'aytahum tu'jibuka ajsamuhum wa in yaqulu tasma' li qawlihim musannada. Waaye nag lan yemul foofu de.
Nee na boo leen xoolee yéefar, boo leen xoolee seen jëmm da lay yéem. Bu ñu takkee seeni takk der yooyu ba kër ci kër ci génne seeni kii rek, mu yéem la. Bu ñu waxee jaaxal la, ndax waxu tëkku, waxu kii. Waaye nag nee na yaxsabuuna kulla sayxatin alayhim. Nee na noonu muy përpëre yëpp, amul ku ko gën a ragal. Lu yëngatu rek foog na ni ci moom la jëm. Lu yëngu rek foog na ni ci moom la jëm. Sama benn góor daf ma mës a wax, ndax moom mandarga gi ak sikkim beeg yu demee noonu, mu ne dafa mës a wàcc aéroport Roissy. Mu ne moom daal toog na toog rek, jékki-jékki mu mel ni aéroport bi yëpp dañu ne jàkk rek di ko xool. Mu ne waaw, man gars yi lu ñu may xoolee? Ndekete ni mu mel mandarga gi, te jamono jooju moo amoon bomb yeeg nangam nangam 11 septembre. Mu ne ma ni gars yi lu ñu may xoolee nii? Ndekete ñoom jàpp nañ ni waa ji balaa muy jóge ci aéroport éclaté. Mu ne man daal benn instant dama dugal sama loxo sama poche di génne sama socc pour socc rek, ñëpp tëdd ci suuf. Jàpp ni xam naa ni gànnaa lay génne. Loolu ñun feesul suñu bët. Ku yor dëgg bul yox yoxi di ragal ba ki yorul dëgg ñëw imposer la. Li ñuy def ni yépp pour xëbal nit ñi la ak xuuxal, waaye ñun ragaluñu, ndax moom day xëy di dox ay soxlaam, dajale armée ak gendarmerie yépp, suñu yoon newu ci. Ñun bi ñuy ñëw fii, gis nga fële gendarme yaa ngi fële taxaw. Kon soo amee ku ragal, moom moo ragal. Moo tax bu leen fexe ba ñu xuuxal leen wala ñu xoqatal leen. Lu leen mbir mi jaral nañu ko jaral, parce que suñuy avenir doom la, suñu réew la, te doyal nañu ci ñu naan ñu 25 pays yi gën a pauvre ci àdduna bi ci ngeen bokk. Suñuy doom di dee ci géej gi, te Yàlla jox nañu lu ñu mën a suturloo. Loolu suñ ko comprendre rek, amul lu ñu mën a tere def suñu révolution ni ko ñeneen defee. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di jéggalu ci kàddu gu gudd gi, di leen waaw, ñu bàyyi imam rek mu defal ñu ñaan, après ñu yeewee ko. Waaw, jërëjëf.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.